Justement, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Beneen bit bokk ci aj Mansour, en tout cas lu soxal foofu ca Proxaan, gis nañu honorable député Mbaye Dione moom yëkkati ay kàddu, daanaka ca la mu ko jëmale sax bokk na ci lu soxal mbay meeg yooyu noonu. En tout cas souffrance bi nga xam ne baykat ñu ngi koy daal di dund, est-ce que comme ni mu ko daal di waxee, lépp mën nañu jël ay responsabilités?
Fa mu ko waxee dul place am.
Voilà, teg ko sax ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy.
Fa mu ko waxee moo dul place am. Mbaye Dione mooy maire fan?
Ak député.
Mooy maire Ngoundiane. Est-ce que Ngoundiane tey benn dëkk war na ko raw ci wàllu agriculture?
Déedéet.
Ngoundiane dëkk ba yëpp ay baykat la di.
Ngoundiane.
Ngoundiane, man dem naa fa, def fa reportage ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, def fa reportage ci ay daara, benn daara boo xam ne Mbaye Faye mi doon promoteur bi doon gagné construction stade yi moo fa doon tabax benn école internat bu mag. Ma dem def fa reportage, dem naa fa Ngoundiane. Waabale naa fu bëri, dem naa ci seen phosphate bi. Mbaye Dione bi mu gisee ay camions yu yëpp ay gaz yu mu xamul wala ay produits yu mu xamul, mu dénoncé ko, dem fa def visite, def fa descente. Fii laa toogoon di ko tàccu parce que def na rôle kilifa bu gis lu mu xamul ci localité mu ñëw dénoncé ko. Mais Ngoundiane aussi bokk na ci commune yi ëpp ay ressources ci côté mine, béton, suuf, phosphate et cetera. Kon moom li mu yanu diis na ko. Na fexe wàccuwanteeg waa peuple am. Benn boo demee ba Kaolack, xam nga politiciens yi dañu mën a nax askan wi. Ñoom ñépp ku dugg Saalum ren wàllu mbay mi ngay wax, ku dugg Saalum ren mbay ngay wax, parce que gis nañu ni ci agriculture bi récolte bi demeewul noonu. Te démb expliqué naa la lan moo tax récolte bi demeewul noonu, ci décalage bi am ci taw bi. Mais teewul tey ba léegi ngooñ mi li mu doon jar daaw moom lay jar ren. Saalum koom-koom a nga fa. Gis nga Porokhane googu Mbaye Dione dem noonu démb di wax, bëkk démb la woon talaata, talaata bii nii, beneen talaata bi ko jiitu man maa ngi woon Porokhane ci demin yoo xam ne nag bokkul, parce que man dem boo xam ne dama doon def reportage, jël sama temps di constater, di xool et romb moom Porokhane nga mu demoon. Dem naa ba dëkk bu ñuy wax Kër Moussa, ba génn ko frontière Sénégal ak Gambie, ba dugg Gambie. Kon man dem naa fa, xam naa ba xam mbay baax na fa wala mbay baaxu fa, xam naa ba xam ban situation la baykat yi jànkuwanteel foofu, parce que waxtaan naa ak ay baykat, waxtaan naa ak ay sàmmkat. Kon xëy na la ñu fa yóbboon sax bokkul. Man ma fa demoon na fa sama liggéeyu bopp, xëy na sax laa mën naa fa jeexaat ci ay information sax yu ëpp moom yi mu dul jeexaat. Xam nga suñu politiciens yi dañu ñuy nax, parce que dañuy am tur ci wàllu politique, foog ni seen wax bible la wala Alxuraan, alors que li ñuy wax dañ ciy génne ay waxu nasax xandak. Discours bi du début à la fin mooy magnifier le fait Moustapha Niasse liggéey liggéey bu am solo, doon Saalum Saalum, en même temps bàyyi leen ak parti bi nga xam ni mu ngi waaj a retiré wu ci wàllu politique. Noo amaat leen temps ngeen dégluwaat bu baax discours Mbaye Dione bi. Daa laaj déglu de. Fi mu njëkk a wax Khalifa mooy ci waxu AFP la njëkk a wax d'abord. Kon moom ma ngay jéem a régler problème mu compte partem. Waaw, affaire partem la njëkk bëgg a régler ba noppi. Est-ce que comprendre li ma la wax? Foofu la ko waxee. Li tax nag li concerné AFP mu commencé ko foofu ca Porokhane, moom moo xam. Waaye li wër te wóor mooy foofu la ko commencé. De bàyyiwaatal bu baax bu baax xel kàddu yi bàyyee ko ci Mbaye Dione. Xaaral xaaral, moom lay seet nii dégg Déglul.
Waxtaan Yàlla ñëw. Ziyaare, ñaanal parti bi.
Parti bi.
Ñaanal Sénégal, ñaanal président Moustapha Niasse.
Parti bi nekk Sénégal.
Projet bi nga xam ne sumb nañ ko.
Sumb.
Te fas yéene bi ci président amoon doonte En tant que secrétaire général, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw yi mu tàggat ci politique, tàggat ñu ci yorin bu sell, ci waxin bu sell, waaye ci bëgg Sénégal ak am fit, liggéey boobu ñu mun ko mottali.
Luy projet bi, déglu projet bi. Kon partem la jëkk lijjanti. Moustapha, président Moustapha Niasse mi nga xam ni dafay waaj a retiré ñun ndaw ñi mu tàggat ci yar, ci teggin, ci fit, ci courage. Donc compte partem la jëkk dem régler ji pour message am bi kilifa yi nekk Porokhane dégg ko. Et pourtant ci màggalu Porokhane la ñu nekk. Mosoo continuer wax ci mbay mi.
Fii ci Saloum nga xam ne mooy la capitale
Ngunjaan nag ku ko xam doo ko xam ci lan? Mbay.
Mbay.
Ku xam Ngunjaan doo ko xam ci mbayum gerte. Lu mu wax ci mbayum gerte Ngunjaan?
Da ko échappé.
Déglu.
Wax dëgg Yàlla, suñuy militant ak ñi ñu jot a rencontré wax nañ ne situation bi metti na.
Laataa muy rencontré ay militants am ca Saloum, du rencontré waa dëkkam ga mu jiite pour laaj leen situation agricole ba nekk ci Ngunjaan.
Moo jiitu.
Parce que jamono ji jamonoy traite la woon, dafa nekkoon jamono joo xam ne ci nit ñi li nu bay ci gerte ci la ñuy jaay pour en tout cas li des ci at mi yëpp ba nawet bi ñëwaat ñu mën ci dund seen njaboot, def ci ay investissement.
Pourtant même situation moo am dëkkam de Ngunjaan, li ñu bay ci la ñuy jaay, am ci lu ñu dundee, def ci itam seen ay investissement, fay ci seen njàng doom, móolu ci pour bu déwénee ñu mën a taqale ah.
Waaye waajal beneen nawet bi, waaye jafe-jafe bi ñu fi fekk nag mënuñ ko ñàkk a wax.
Jafe-jafe bu mu fekk Saalum rek bàyyi na ci commune bu ko ëpp.
Baal ko.
Jafe-jafe bu mu fekk Saalum rek bàyyi na ci commune bu ko ëpp. Moom Mbaye Dione, xam nga politicien yi man.
Basam da ko échappé.
Khalifa, man dama mën a déglu, dama mën a déglu. Dafa dem régler compte partem et joxe espoir ni ëllëg mooy ki mérito pour doon na parti bi. Parce que tàggat nañu leen ci fit ak courage. Fa mu dem nag dee leen ma bàyyi xel ndax maa ngi leen di bàyyi xel. Waxtaan nañu ak ay baykat ci yéen, li ngeen doon am amoo leen ko. Waaw, dëkkam nag, dëkkam ndax liñ doon bay am nañ ko? Est-ce que Ngunjaan am nañu beneen activité bu dul mbay?
Mbay.
Wax leen ma ko. Ngunjaan ay baykat lañu ak i sàmmkat kese. Waaw, Mbaye Dione du li lijjanti Ngunjaan.
Yor paan bi.
Léegi jafe-jafe bi am, déficit bi am ci agriculture bi. En tant que baykat moom Mbaye Dione, en tant que baykat bu nekk banquier, en tant que baykat bu nekk banquier, est-ce que gis nga jaxasoo bi? En tant que baykat bu nekk banquier, nga xam ne yow sa métier mooy dooleel sa métier cosaan. Baykat yi lu ñuy jàmbat financement, baykat yi lu ñuy jàmbat ay jumtukaay, baykat yi lu ñuy jàmbat yeneen ak yeneen. Yow sa métier bi nga qualifié tey ñëpp naw la ci, nga am ci xam-xam. Sa métier boobu la sa métier cosaan yaakaar pour dund. Yàlla def la nga nekk jaraafu gox ba, ñuy dund seeni jafe-jafe ak seeni souffrance, ngeen leen fa ñukk dem ba ci màggal Poroxaan gi nga xam ne ñu doon xaar mooy njukkal sëñ bi ci bis bu am solo bii nga xam ne jaadu na képp kuy kilifa ak foo man di bokk ci wàllu politique nga wéer sa wàllu politique ñëw bokk dundandoo ak sëñ bi li nga xam ni mooy bis bu am solo bii. Te bu ñu fi jógee kat, kenn ku nekk gis ni enseignement bi ñu fiy jàngalee war nga cee mën a jël pour ñoŋalaat sa jikko, ñoŋalaat sa dundin, ñoŋalaat waa Sénégal. Bi ci des, sëñ bi itam ñu ñaanal ñu ñaan ko mu ñaanal ñu li ñu mëbët ci Sénégal mu sotti ci gox bu mu mënti doon. Waaye dem ba Saloum pour régler sa ba Porokhane pour régler sa problème mu parti, pour annoncer ni man lay doon, xëy na Moustapha Niasse day retiré wu. Te fa mu ko waxee mooy fief bu Moustapha Niasse, parce que Porokhane ak Nioro soriantewul. Nioro ngay jàdde dem Porokhane. Politiciens yi dañoo ay. Dañoo ay, waaye kull aj kull ajee kon man seen propos yi naxaate yi ci bu xew-xewu diine yi ñëwee moo amul fulla. Mbay mi doxul ren, ñëpp xam nañu ko, mais dox na parce que Saalum nga mu dem te moom Mbaye Dione bu génne woon financement wu 1 milliard teg ko ci kaw taabal ñi jënd leen na ko ngooñ, 1 milliard yi dana jeex. Waaw, bu génne woon 1 milliard teg ko ci kaw taabal ji ni ko ngooñ laa koy jëndee, 1 milliard yi dana jeex. Bu ko génne woon pour jënd dugub, gis nga marché Porokhane nga muy wax noonu, dama faa taxaw waxaale fa ñebbe. Déglu baax li ma la wax, jënd naa fa jiwu bisaab, man jënd naa fa jiwu bisaab, jënd naa fa naanaa, jënd naa fa jiwu kànja, jënd naa fa jiwu soble, jënd naa fa jiwu jaxute, jënd naa fa jiwu kaani Tyson. Ca Porokhane nga may wax de, jënd fa ñetti mbuusi si déem yu 100 francs. Dama koy macc ba ni ma yëgsee Sandiara, ma taxawaat Sandiara am lu ma fa jëndaat, jënd fa aliment de volaille, jënd fa ay masoir, avancé ba ci côté station bi sëñ ngay Jóob ni mooy Prospect, ma marqué fa benn temps xool li càmbar dëkk bi. Man mais gars yi damaa ay ci ñoom. Gars yi mooy li ma waxoon meeru campement ni leen am naa oto comme yéen, am essence comme yéen, te maa leen gën a ñemee dawal, damay nekk à l'aise. Maa ngi ni coj potaawu ma, muxuréwu ma.
Bind bu sew laa am, dawal sonal ma. Damaa dem xoole Mbaye Dione fi mu jaar, foofa laa jaar. Xoole dama, parce que dama xam ni balaa am une semaine, politiciens yi daañu dëgmal Porokhane, ku nekk ñëw ubbi sa gémmañ di wax lu la neex. Ma devancé leen fa. Lu ñu fa wax ci wàllum, xoolal keneen ko demaat, affaire mbay mi lay wax, parce que xamoon naa ni fii lañ jëm, moo tax ma jiitu leen fa pour lu ñu lal ma lalli ko. Li ñuy wax daraa ci amul. Mbay mi fenn la doxewul. Ngunjaan ga mu jiite la ñekk la gën a ñàkk a dox.
Waxu ko.
Waaw, léegi du wax Ngunjaan. Léegi mbaykee li ñuy wax mooy yow nañ fexe, yow fexeel ba waa Ngunjaan ñi am ay jafe-jafe bu nawet bi jigesee, yow sa commune na xool ban subvention lay jéem a fexe. Way Mbaye Dione, dañuy bay ba seen buntu, seen ginnaaw kër. Te dañuy bay Ngunjaan, dañuy bay a bay ba ci ginnaaw kër yi.
Xam nga ñooñu ay baykat la.
Ay vrai baykat lañ. Vrai vrai baykat. Waaye doo lijjanti baykat yooyu bala ngay dem Porokhane ci màggal ga. Léegi nga bëgg fa lijjanti ñetti compte, muy compte agriculture, sa compte parti. Bëgg ñëw ci wàllu mbay mi. Dee xool fa mu mujjee.
60 % des Sénégalais ci mbay mi lañu yaakaar. Donc ñu gestu ñooñu ba véritablement li ñu jot a récolté ñu mun ko jënd te waajal nawet bi ëllëg, ñu jox ci semence yu baax, joxe engrais yu baax, parce que qualité semence yi ak qualité engrais yi ñàkkul mu am impact ci qualité récolte production bi ñu am.
Ay waay.
Moom dëkkam, commune am, bu gestion bi baaxoon, li Sénégal soxla ci engrais mën na faa jógee.
Ay waay.
Est-ce que xam ngeen quantité phosphate bi ñuy exploité ci àllu Ngunjaan bi? Xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen ko?
Déedéet.
Bay jën moo neex. Nee na 60 % ci population bi mbay la ñu yaakaar. Moom population am 100 %, 100 % mbay la ñu yaakaar population am. Du ko lijjanti. C'est-à-dire ñun Sénégalais yi dañu am problème ak suñu politiciens yi. Dañu am problème ak ñàkk mën a déglu seen discours. Dañu am problème ñu ñuy malmené ci ni mu leen neexee pour di ñu imposer ñun discours bi ñu bëgg ñoom ñun ñu dégg ko. Mais ça suffit, bàyyi. Xam nga man li tax ma ni politiciens yi mënuñu ma nax. Man bi ma nekkee Lamp Fall FM, Mbaye Dione nekk njiital jeunes yi nekk AFP, jeunes yi nekk AFP en tant que étudiant université, man maa leen doon couvrir seen manifestation, activité étudiant yu AFP à l'université.
Ok.
Kon lu ñu mën a xam ci politique lu ma xamul, lu ñu mën a toog ci ay discours man lu ma comprendre wul.
Waaw.
Fa mu ko waxee du woon waxu kaayam. De maa ngi leen di xaar. Ku bëgg a reeteet mbay mi, man la lijjantee ko, commencé ko ci sa diiwaan ba nag. Kuy politique nga teggee Porokhane. Ku am sa compte parti yooyu réglé, nga réglé ko ci sa siège parti. Porokhane pour màggal Maam Jaara Buso la. Nañu bàyyi ba événement diine yi ñëwee ñu bëgg ko soppi benn ni ko journaliste yi waxee, mooy sele bu yoonu politiciens yi. Pourquoi événement diine bu jege see rek dëkk boobu war a nekk sele bu yoonu politiciens yi, ñu dem di tenir discours yi leen neex, di lëre nit ñi, di lëndëmal nit ñi? Mais nañu wax lan moo tax mbay mi demee ni mu demee. Loolu moo gën a logique, moo gën a yanu maanaa. Démb expliqué naa ko, duma ci dellu soit. Dafa am réalité bu tax mbay mi demee ni mu demee. Et pourtant nit ñi, baykat yi, kenn ku nekk yaa ngi tedd ci li nga bayoon. Yow yaa ngi wax nañu jënd gerte baykat yi, alors li Sonacos soxla amul quantité boobu. Barki démb gars yi nee nañu Sénégal mën na perte ci Sonacos parce que du am quantité bi mu soxla. Yow ngay wax nañ jënd gerte baykat yi, c'est paradoxal. Kii jënd kay li mu bëgg sax amagu ko.
Amu ko.
Yow nga ne am na jaaykat bu gisul ku mu jaay, loolu moo tudd nan?
Saboté.
Wala dañu informé wu soog a dem. Nee naa la politiciens yi soxlawuñu information. Ñoom dañuy taaye seen discours ni mu la neexee, ni mu leen neexee, pour yow nga dégg ko, nga consommer ko comme noonu. Dootuñu ko def. Loolu ñun ñoo leen ko dul accepter. Avec tout le respect nag boo xam ne amel naa ko, c'est un frère, mais sa mbokk, sa frère bi nga xam, da nga koy wax dëgg ci bu wax dëgg jotee. Sama xarit la.
Moo koy dimbali sax nag.
Soo ko bëggee dimbali soo ko bëggee dimbali.
Da nga koy dimbali.
Waaw, bu baax.
Waaye discours bi du woon fa waxaat, monsieur le honorable.
Voilà, justement mu ngi doon mooy ban jàngat nga ci def.
Maam Khalifa, lañ naan Olof Ndiaye naan wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne damaa wax fa ne warata woon a waxee. Moom fàtte na ni sax ndeysaan ci màggalu Poroxaan la demee. Juste pour vous dire que ne rek ku ki nekk rek, à chaque fois yow yaa ngi jiital li nga xam ne mooy sa intérêt personnel. Ku ki nekk parti ba nga nekk rek dañ koy bëgg a xeej ji ba suñ ne kii retraité nag, xel yépp daal dem ci kenn ne ah, moom de moo ci gën a xeej ji wala moom lañ ci gën a daal di gis. Juste pour.